Asalaamualeykum. Yow sama jigéen, lan moo tax soo waree defar vidéo TikTok dem diw say tuñ ba mu tooy xib, wàcce sa mbubu ba nuy janoog say ween, sol sa benn cuissard wala sa baabu xat lool, fas yéene wane ginnaaw, lëmbal di ko wan nit ñi? Lu sabab loolu, yow sama jigéen? Maa ngi lay waatal ci kanamu Yàlla, wallahi alazim, loolu mënulaa jariñ dara ci kanamu Yàlla su fekkee tuubuloo ko. Xam nga lu mu la mën a indil? Ay bàkkaar yu bari ak ay duma yu metti lool su fekkee Yàlla baalu la, wallahi alazim. Yow sama jigéen, xanaa bëgg nga am borom kër? Yaakaar naa lool ni bëgg nga am ay doom yu baax. Lu ma njort la lool ni bëgg nga am ay doom yu baax. Mën na am sax nga am doomu imaam, mën na am sax nga am doom joo xam ne day mokkal téereb Yàlla bii di Alquranul Karim. Mën nga am sax doom joo xam ne day nekk njiitam réew. Mën nga am sax doom joo xam ne day am ndombal tànk lu mag ci àdduna, ñépp xam ko. Ndax xalaat nga benn bés sa doom jooju toog di waaraate wala muy wax lu jëmal réew mi kanam, ñu ne ko kaay, sa vidéo yaay baa ngi nii fa mu daan lëmbalee? Loolu bëgg nga ko? Li ma njort mooy bëggloo ko mukk. Yaakaar naa neexul kenn, yow sama jigéen. Même bu la neexee ngir danga ñàkk xel, même bu la neexee ndax amoo jom, yaa ngi tooñ ku baax muy sa doom. Est-ce que xalaat nga nga am doom mu dem ba nekk nit ku baax, doon imaamu jàkka, ñu di ko wan vidéo boo xam ne yaayam mooy lëmbal di wane ay taatam? Ndax xalaat nga nga am doom mu nekk njiitam réew, ñu di ko wan vidéo boo xam ne yaayam a toog di wane ay weenam? Est-ce que bëgg nga ko, yow sama jigéen? Yaakaar naa ni bëgguloo ko. Yow sama jigéen, man sa càmmiñ laa. Lii ma lay wax nii, donte da nga koy déglu di jooy, wala nga di ko déglu di ciipatu, wala nga di ko déglu di saaga, wallahi alazim, lii ma la wax mooy li Yàlla bëgg ci yow. Lii ma la wax, billahi, mooy li Yàlla bëgg ci yow. Aha, vidéo bi ngay lëmbalee wala bi ngay wanee sa aw yaram wala say ween, mooy tax nga am abonné yu bari, moo tax ngay am j'aime yu bari, kon moo tax ngay am commentaire yu bari. Sama jigéen, maa ngi dellu di la waatal ci kanamu Yàlla, billahi wallahi watallahi, bu fekkoon da nga am 6000 milliards abonné, maanaam adduna yëpp abonel nañ la, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp abonel la, ngay lëmbal ci seen kanam wala ngay wane say ween ci seen kanam, ñuy kontaan di bëgg di reetaan, wallahi, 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 ëllëg ci kanamu Yàlla, 6 milliards personnes yooyu mënuñu la défendre ci kanamu Yàlla dara. Lu toll na fépp suuf mënuñu la kaa défendre ci kanamu Yàlla su fekkee Yàlla baalu la. Yow sama jigéen, lii na nga ko xam bu baax. Xam nga ñi lay commentéral sa vidéo naan la « Vous êtes belle, vous êtes adorable, on vous aime », wallahi dañu lay nax, dañuy sóob. Kenn bëggu la ci, kenn bëggu la ci. Rafetoo, adorable mukk. Gis nga Yàlla mi ñu bind, bari yërmande lool, doon ku baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggoon jullit ñi lool, doonoon ku bari yërmande ci ñoom. Xam nga kañ lañu lay bëgg? Loo gën a muur saw yaram, ñu di la gën a bëgg. Wallahi, loo gën a làqatu, loo gën a làq saw yaram, sàmm saw yaram, billahi, ci la la Yàlla di gën a bëggee, ci la la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di la gën a bëggee, tey ci ngay gën a am succès ci àdduna ak àllaaxira. Wallahi, yow sama jigéen, man sa càmmiñ laa, maa ngi lay conseiller ay kaddu. Adduna bi, képp ku fi saam saw yaram ci internet, képp ku fi saam say ween ci internet, wala képp ku fi génn ay kaddu yu ñaaw ci internet, du deñ ba addunay tukki. Nit ku xool saw yaram am na ci bàkkaar, yow nga amaat ci bàkkaar. Donte yaa ngi tëdd di nelaw, ñu koy seetaan, yaa ngi am bàkkaar parce que yaa ko provoqué ci internet bi. Wallahi, wallahi, bàyyi ko xel.
Même bu dul yow sa jëmm, xalaatal doom yi nga war a am ëllëg tan doon doom yu baax. Bu leen tooñ, yow sama jigéen. Bu leen gàccaal ëllëg bu ñu waree wax ci kanamu nit ñi. Bu leen gàccaal ëllëg bu ñu waree wax ci kanamu jàkka yi. Bu leen gàccaal ëllëg bu ñu waree taxaw ci kanamu daara ji di jàngale Alquranul Karim. Bu leen gàccaal bu ñu waree taxaw ci kanamu réew mi di wax ak doomu aadama yi. Yow sama jigéen, xam nga luy dëgg? Maak yow yépp nu ànd dem ragal Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, te sàmm sunu yaram, sàmm sunuy kaddu ba kaddu gi du ñaaw, denc sunuy cër, ku ko wërta gis doo ko teg bët. Lii mooy dëgg, te maak yow a ci yam. Même man miy wax ak yow, bu ma sànne woon sama yaram ci internet, danaa ko rëccu ëllëg, ndax danaa am ay doom, te bëgguma ñu gis sama yaram ci mbedd mi, bëgguma ñu dégg sama kàddu gu ñaaw ci mbedd mi. Man ak yow a bokk yem. Buñ sañoon sunu yaram dañu koy sàmm, sunu njaboot duñu rus, duñu am gàcca, sunuy kaddu dañu koy sàmm, bu ñu ci wax lu ñaaw mukk. Yow sama jigéen, maa ngi la koy bàyyiloo xel, di ko bàyyiloo xel sama bopp. Nañu ragal Yàlla, mooy dëgg. Lii daal mooy li ma waxoon ni naa la ko fàttali. Dëgg gi mooy nu ànd ragal Yàlla te sàmm sunu yaram, sàmm sunuy kaddu ba du ñaaw. Nañu ko bàyyi xel.